Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Mu am benn xew-xew bu xew ci réew mi, ñëpp déggandoo nañ ko, ñëpp gisandoo nañ ko, muy njàqare ci benn dëkk bu nekk ci wetu Tamba, su ma juumul Sikilo la tudd. Ñaari bus ñoo fa mbëkkante, bakkan yu faatu kenn xamul nu mu toll, ña ca gaañu wala yaasu billaahi mën naa am soo moytuwul seeni gaañu gaañu yi dana tax dootuñu mënal seen bopp lu bari. Ñuy jàmbat accident yi, di jàmbat accident yi ba tey ñu agsi ci loo xam ni moom fa la bët yem. Bala ñuy tàmbali ci jooju wax, li ñuy jëkk a wax mooy ñi nga xam ne ñoo nekk fii ci Afrique, Sénégal ca la bokk kon, di ay njiiti réew, ñoom amuñu soxla ci seenu askan. Baat bi nga leen di wax te mu gàtt rek mooy dañoo bon bon, amuñu soxla ci seenu askan. Ñi nga xam ne ñoo leen gën a soxla ci askan wa, ñoom amuñu ci ñoom soxla. Ña nga xam ne ñoo gën a sonn, ñooñu amuñ ci ñoom soxla, ñoom kay seen bopp ak seeni ñoñ. Waaye est-ce que askan wi itam ñoom yelloo nañu ñoom kenn di leen toppatoo? Est-ce que yelloo nañ ko? Ndax koo xam ni kii yow lijjanti moo la gënal jaar ci yoonu njub, yow ñu lay mosal di la jox sa ñamu bët moo la gënal ñu jël sa xàq defal la ci li nga xam ni moo yella. Koo xam ni kii ñu lay fen di la tafali tappale moo la gënal ñu lay wax dëgg. Koo xam ni kii yor la ni ñuy yoreem xar moo la gënal nga dem liggéeyi daan sa doole. Nga xam ni réewum yàq rek comme ay golo yu nekk ci biir tool, te bu ñu xëyee suba ba ngoon ñu ngi ci ay détails superflu, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont, ci la ñuy fanaan, tëgg fecc, caaxaan, yàq alal. Waaw, kon ñi nga xam ne ñoo leen jiite ñoom noonu lañ leen di jàppe. Loolu nag accident boobu réew mi rek la wone, réew mi la wone. Ñun fu ñu toll dañuy nax suñu bopp, na la arranger rek pour l'instant immédiat, ci saas yi rek gis ci sa bopp, la cay topp moom après di nga ko négocier. Loolu ñuy wax se conformer dans la médiocrité. Yow doo xool mukk lu kawe, doo xool mukk lu yokku, doo xool mukk luy gën. Da ngay yor benn mbir daal, tant que mi ngi lay arranger rek baax na. Misaalu, am naa mbaam, am naa machine ji, am naa machine bay, su toppaat jotee ma jël sama gopp, doy na. Su ma ko amee rek mu indil ma lu ma mën a dundee, foofu laa yem ci mbay, doo xool lu tiim loolu. Benn misaal boobu laa ciy joxe. Nga xam ni sous-développement mbokk yi lu mental lay doon, lu comportemental lay doon tam. Mental mooy ci sam xel lay nekk, waaye comportemental sa ci jëfin la au quotidien, bés boo xëyee suba noonu ngay doxee. Mbokk yi, accident boobu ngeen seen ñaawaay bi, lu ko indi? Benn xott nga dugal ci 70 bakkan, te li ko indi mooy danga ko modifier, danga ko modifier. 40 places la waroon a def, nga defal koy Versailles, defal ko ay chaise ca ginnaaw, yokk ci 30 place. Pono yi mën na ba am du ak àttan loolu. Ñu ne déete waaye nga jël ay bagages sëf ca kaw, poids boo xam ne bii moo ëpp poids mu oto bi. Su pono ba dee mbell, oto bi day perte centre de gravité. Mooy lan?
Mooy ni mu waroon a dëjoo du ko ni dëjoo. Day wañaaru rek, lu mu am jël, day këpp, wala bu fekkee leneen di ñëw, wala iyaazu billah, soo moytuwul loola moo indi accident bi. Wóoruma nag, ndax oto bu pënaam tojee day joy wuti beneen oto, ndax ñaar frontal foo ko seen looloo ci ëpp. Mbokk yi, li ñuy jàmbat ci transport bi, ñépp ngi ciy teg seen bët. Ma jox leen ci benn misaal bu simple boo xam ne bii ñàkk volonté dong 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 moo tee nit ñi saafara ko. Boo jógee Bamako jëm Abidjan wala nga jëm ci beneen dëkk, soo ñëwee taxaw ci bus bi, buñ lay bind di jël say bagage, dañuy jël scotch, benn bande, taf ko ci sa valise, bind ci sa tur, bind ci sa numéro téléphone, bind ci benn numéro boo xam ne bii day am beneen carte bu tolloog. Soo dee numéro 4, dañ lay jox carte numéro 4. Dal di jël bagage yi, su demee ba yépp ñu enregistré ko, dugal ko ci biir soute à bagage yi wala ñu aj ko ci kaw, nga téye sa carte. Dëkk boo àgg, guddi la wala yoor yoor, da ngay wàcc génnee carte bi, ñu génnee bagage bi ñu marqué woon sa numéro jox la. Nga xam ne duñ la jox bagage bu ëpp, waaye doo wàccee, doo wàcc sa bagage ci biir oto bi. Mbokk yi, xool leen loolu ni mu simple. Sénégal gi, bés boo xëyee suba dégg ku jàmbat bagage am bu mu wàcc ci oto wala bu mu jaawale ci biir oto wala bii volonté. Est-ce que ñële dañ ñu ëpp xel? Fii ci Bamako ak Abidjan noonu lay doxee. Mbokk yi, xool leen sept places yi nga xam ne bi ko tubaab bi di créer, créer woo ko woon pour sept places. Benn oto su ndaw nga jël juróom-ñaari bakkan dugal ci biir, nga jël nit ñi def leen comme suppame yooyu yëpp. Xool leen oto àll yi ñu taxaw ba lang, ay jigéen yuy lang, nga jël nit teg leen ci kaw, mooy genre L200 yooyu. Oto bi day mujj laam ya ca suuf day tëdd, laamu ginnaaw ya mu teen. Soo ko joxee gune gu ndaw bu dëkkee ci virage, man fii ci hôpital bi amoon naa fi koo xam ne kii dañ ma ko recommandé, oto ba daa këppu. Ba mu këppoo moom mu daanu, non seulement dafa ne putt ca suuf, oto ba dafa def tonneau wëndeelu dikki tëdd ci kawam, wala iyaazu billah. Li xew ci oto ngooñ yi ñu ngi koy séen, oto matt yi ñu ngi koy séen, bus yi am na ci bés maa ngi jiit léeg benn bus muy daw, secousse ya muy def ma ngay ubbi porte latérale bi, porte soute bi, fa nga xam ni fa la ñuy denc bagage yi. Bunt boobu oto bu ko doon jéem a doubler fekk mu def secousse, bu buntu ba tijji ko, boo ca nee tell àddina tukki. Lii sama bët moo ma ko may. Ma klaxonné ko, klaxonné ko, def ko appel de phare. Ba ma ko doublé, nanguwul a taxaw pour ma expliquer ko. Bu ngeen dikkee ci biir quartier yi, ngeen seen ay gune jël seeni pono defal seen bopp rond point foo xam ne fii ingénieur ba defu ko fa woon. Nga daw ba ci biir koñ, gis xale yi tabax, nee ñu set setal, def stèle. Stèle mooy genre statue lay doon wala monument boo xam ni kenn santu leen ko. Mbokk yi, ngeen dégg ñu naan oto bu amul 5 at du fi dugg, te oto bu am 100 at di daw ci biir dëkk bi. Loolu est-ce que jàpp ngeen ne xel nangu na ko? Est-ce que jàpp ngeen ko? Léeg-léeg nga daw ci kaw national bi, seen oto bu yor benn làmp. Gis naa, mës naa ci daw dajeeg oto bu yorul ñaari làmp, yoru ci benn, ñaar, ma ngay raam, nga xam ni moom gisul dara, waaye kii ñëw moom du ko gis. Moom kuy daw 100 wala 100 nangam bool bala ngay freiner agsi ci kawam. Oto yu amul frein mi ngi ci réew mii. Catadioptre mooy lamp yi tàkk yu xonq yooyu nga xam ni boo ko dandee fu sore sax, soo ko tegee faar mën koo gis. Da nga gis oto boo xam ni catadioptre sax du ko am. Nga seen oto boo xam ne day paan ci circulation bi, ñu waroon koo wàccee tëli bi, duñ ko wàccee tëli bi, dañuy dem jëli ay garabu niima wala garab gu fa jege ñu dagg, dégg nga maam, tegal ko, te waroon ko mën a tegal sax triangle lu tolloog 100 mètres wala 150 mètres bu dee guddi gi, nga xam ni bu ak ku ca agsi xam ni yow obstacle la ngi sa kanam. Ma dégg njiitu réew mi mu naan il est temps de prendre des mesures sur les conditions de délivrance de permis de conduire, comme sur l'organisation du sous-secteur du transport en commun. Mooy nañu jël ay matuwaay, jot na ñu jël ay matuwaay. Yow jëloo matuwaay 10 at ak nangam, mu dese la ay weer nga naan jël matuwaay. Kañ nga koy jël? Bàyyil keneen ñëw lijjanti ko, parce que xam nga ne yéen buggu leen ñu, amu leen soxla ci ñun.
Délivrance de permis, xam ngeen li ci xew, dara nag umpu leen ci nag, dara umpu leen ci. Am réew bu fekkee ne dafa nekk ci loxo transport en commun ak ni mu sacré ba fii ñu toll nii tembe tembe, bu dul privé, privé yi ñoo fiy reyante di jéem, néew na bari na, di wut oto yu baax yu tane. Gare routière yi boo fa duggee oto yi comme ay corbillard, maanaam yàpp ay néew la gën a yegg jekk. Maanaam boo ci duggee yow tombo tombo laa doon bëgg a wax, bàmmeel la, bàmmeel boo ci duggee rek mooy dee nga. Ñu dem lu parc automobile bi biñ koy changé ate yoon ay Tata, Tata yoo xam ne du ay xottu la, Tata du oto bu baax. Nga xam ne tey ca marché ba boo demee lu ne nga ca biir. Mbokk yi, bés bu nekk ñun ñu jàmbat fi sapeur pompier yéex naa ñëw, sapeur pompier dégg nga dikkuñu, bi ñu dikkee amul njëriñ nangam. Dëgg la, lu am la, lu réel la. Waaye est-ce que sapeur pompier boobu jox nañ ko ay moyens? Est-ce que carburant am na fa? Waxuma la, mais sapeur pompier daanaka bu ñu ñëwee lu ñuy def, camion bee ñëw, citerne bi raakool la ñu àndal, ñu branché ci est-ce que gis ngeen sapeur pompier ñëw ak beneen matériel? Sapeur pompier yi amuñu sax tenue yoo xam ne yi tey waroon nañu gën a mën a jege safara si ci pour mën di arroser, wala bu ñu waree mën a ñëw ci beer ñu dégg ku yuuxu ci biir safara si, ñu mën a sol tenue boo xam dañuy waaxu daw fekk ko ci biir dimbali ko. Te loolu jarul dara, jarul tus. Pourquoi duñu jënd loolu? Mën ngaa dégg xale buy jooy ci biir, wala mag moo xam ñu ne ah diw de génnul, ma nga ca biir sawara. Sapeur pompier bi sol yére boo xam ne bii day waaxu mën a dugg ci biir safara si moom, jël kooko génnee ko. Te loolu jarul dara. Waaye lu tax ngeen ne yéen na ko am sapeur pompier nu muy amee loolu, te ngeen bëgg ñu jël ay millions ak i milliards defal leen ko ci nawetaan, defal leen ko ci Coupe d'Afrique ak Coupe du monde, fu ñu koy jëlee? Sapeur pompier yi oto yu baax sax mënuñu ko am parce que xaalis biñ leen waroon a jox ñoom la ñu def ci nawetaan yeeg Coupe du monde beeg Coupe d'Afrique bii ngeen di fecc ka tëgg. Sapeur pompier bi li ñu leen waroon a dimbalee def ci ay ambulance yu baax, jox leen i moyen, loolu moom la ñuy parrainer sabar yeeg tëgg meeg pecc mi, ministre yee koy parrainer, PCA yee ko parrainer, directeur yee koy parrainer, député yee koy parrainer, ñu jox leen lu ëpp ba giijal, ñu jël ko di ko sànniwaat di ko def ci tëgg ak fecc. Looloo tax sapeur pompier mënu fee am lu baax. Sapeur pompier yooyu lañ leen waroon a dimbalee ba ñu am jumtuwaay yu baax a baax a baax. Bërki démb dégg ngeen ñu ne dañuy dimbali waa service di eaux et forêt, jël 40 milliards def ko ci ay armes te kenn waxul. 40 milliards ci ay fital. Ñu ne déetewaay, ñu ngi jooy bés bu ne ñu dégg fi ñuy joxe ay suukaru koor di ñu ko séddale, am seen ñamu bët, am seen ñamu bët, di jëli billet Màkka di jox nit ñi, billet Rome ñu jox nit ñi, tabaski ñu sarax la ay xar, woo la ci ay meeting yoo xam ne 40 millions, 50 millions. Kon bu ñu jooy suñu sapeur pompier yi nga xam ne amuñuy moyen, nañu bàyyi sapeur pompier yi, may leen jàmm. Man jàpp naa ne sauver et périr, ku ko def sa kàddu ne man damay rawale sa bakkanu jàmbur wala man ma des ca, day fekk ñu jox la moyen yoo mën a rawalee bakkan. Ñaata soirée lañ fi sponsorisé fii? Sponsor yi, ñi nga xam ne ñoo yor alal ci réew mi, duñu ko def ci lenn lu baax. Tàmbaleel nag ci entreprise yi gën a am doole bay ci yi gën a suufee. Te école yi ca wet ga fii ci biir dëkk bi, entreprise yi fi nekk bu ñuy sponsorisé, du ñuy sponsorisé école boo xam ne bii douche amu ko, abri provisoire a fa des. Ñu ne déetewaay, ñu jël alal ji jox Assemblée nationale, HCCT, CSE, PCA yi ne ñuy gundaandaat, direction yi ñuy gundaandaat. Ñu ne déetewaay, ñu jël ay nit ñoo xam ne ñi tekkiwuñu dara démb ak tey, di leen di joxe million, ñuy waxi musiba ci dëkk bi, ñoo xam ne amuñu xëy, amuñu ngont, amuñu benn source de revenu, yor oto yu la jaaxal, yor kër yu la jaaxal, yori million yu la jaaxal, parce que tout simplement dañuy tong tong, dañuy wër di maralaate, baadoolo yi di jee di dee. Kon nañu dee rek te noppi moo gën. Mbokk yi, lii metti na, tiis na.
Waaye ñun ñi ñoo war a def suñu auto introspection, xoolaat suñu bopp ci biir. Démb rek dégg naa ay nit lu gaaw gaaw ña ngay kàcc di fen, di liyee, di boole tëggum casserole ya ak lii xew. Fen rek la ñuy liggéeye A ba Z, A ba Z, ku ci wax lu dege lool. Waaye ma ne sabar yi nag, sabar kay bu fekkoon ne am réew day toj, sabar a koy toj. Tapage yi nag, tapage bruit moom ci réew mi, bopp koñ boo taxaw bruit la. Ba tàmbalee ci fi nga xam ne moo gënoon a sacré ci dundub doomu aadama, wala boog nga ne dundub jullit, mooy jàkka yi. Tànqalaate rek, tànqalaate rek, tànqalaate rek, ba ñuy soxla rajo ci jàkka dootul léegi. Ndax bopp koñ bu ne jàkkaa nga fa, kon ka fa netti bilaal bu noddee te kàddoom góorgóorlu ñu dégg ko. Waaye réew moo xam ni mii, réew moo xam ni fen yi, jaayum drogue, njibar, seet, tëni, xasante, ŋàññante, waxante lu bon, yéen mbaa ne ni fër dem nga naan ay casserole ñoo koy toj. Yii nga xam ne moom la ñuy dund ci ay ñaawteef, loolu la ñu waroon a xool ne moo jur lu mel na le. Wala nuziqannahum min al azabi al adna duna al azabi al akbari laallahum yarjiun. Loolu la ñu waroon a xool, waaye ay tëggi casserole moom munta indi lii. Irhamu man fi l ardi yarhamukum man fi samaai. Bala maa dee ñu naan day toj gàllaaj. Kon kay xam nga ne gàllaaj du amul solo. Ba nga xamee ne la ñuy toj la, demal jël li nga xam ne moom du toj. Jëlal li nga xam ne moom du toj, ki nga xam ne moom la Yàlla yónni woon ci yow, wax na la ko, mi ngi ci biir Alquran, mi ngi ci ay waxi boppam. Xasbunallah wa ni'mal wakil. Bismillahi allazi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fi samai wa huwa samiul alim. A'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma xalaq. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Ak yu ni mel, ak yu ni mel, ak yu ni mel. Loolu moo doon gën ci yow nga dem ci di jël loo xam day toj, comme say gàllaaj day toj, te xam nga te li ko toj moom mën naa jóge fu ne, nga jéemoon a fexe dem ci gàllaajoo loo xam ne moom du toj mukk. Mbokk yi, ku bëgg a wax ci réew mi, soo dul tànqam lu ci wax ngay dëkk, ci wax ngay dëkk. Ñooñu ñuy wax intellectuel nag ñoo yées cim réew. Baatu intellectuel kuñ ko wax léegi ci réewum Sénégal, su yoboo nga xam ne dañ laa xas. Mooy lan? Arrogance. Bu dee ci français, bu dee ci arab nag, arrogance dong dongiral, yaakaar ne yow àgg nga, arrivé nga. Dootoo nawloo sax say moroom. Ku làkkul français bu jub doo ko nawloo. Ku ñëw di wax ak yow bu tàmbaliwul français nga yaakaar ne ab naxa-naxa la. Bu dee arab la, bu dul wax arab doo ko nawloo. Boo jàngee ñaari aaya ak ñetti xadis di nappaaje nit ñi, doo leen def nawle. Mbokk yi, réew mi ñi fi nekk te nite sax bëggatuñ fi dëkk. Ñi ko génn te nite bëgguñu fee dellu si, bëgguñu fee dellu si. Dégg naa nag ñuy wax deuil national, waruñu ko woon a def ci accident bii, ndax accident bii nag dëgg la, ñépp la laal, ñi ci dee mataguñu 100 nit. Deuil national bi dañ ko waroon a def keroog ba ñu génnee rapport Covid bi, ci la ñu waroon a def deuil national, ndax li ngeen rey ci ay nit ca Covid ba, li ngeen rey ci nit ci Covid ba, fekk ngeen di gundaandaat di lekk alalu réew mi, loolu moo doon deuil national bi. Ay nit a ngi dee ci biir hôpitaux yi, du jeex du xaaj. Bés bu ñu xëyee suba nit ñaa ngi dee te waroon a mën a dund. Seen saa mat na, waaye am na lu ko sabab. Mbokk yi, ñu yemale kàddu yi fii ba beneen yoon. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.